Jaa ngeen jëf, ñu ngeen nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan suñu seen biir. Te ñu ñëw ci beneen actualité bi nga xam ni mi ngi xew ci diggante Salif Sadio ak armée bu Sénégal. Nekk benn actualité boo xam ne nag yéem na trop, parce que soon fàttali ko ki nga xam ne mooy Salif Sadio nekk na benn waay boo xam ni jamono bee passé mi ngi doon def naka sudul noonu foofee ca Casamance. Nekk benn affaire boo xam ni métti na trop képp kuy Sénégalais, rawatina nga doon ab Casamance yooyu. Salif Sadio nag li leen mën a wax instant bi, armée bu Sénégal daf koo dominer bu baax moom ak ay waayam. Ba soon xoolee ki nga xam ne mooy Salif Sadio dafa commencé daw génn zone Sénégal, daw ca Gambia. Salif Sadio moom nekk benn waay boo xam ni toujours day mubboo ni moom ab rebelle la, ab rebelle boo xam ni dafa bëgg ut jàmmu Casamance. Te fekk ne Salif Sadio moom mënoon koo woowee koo xam ni dafa bëgg ut jàmmu Casamance, parce que Salif Sadio dafa nekk koo xam ni dafa mubboo tur rebelle bi pour faj si ay soxlaam. Nekk koo xam ni nag day def ay ñaawteef moom ak ay waayam foofee ca Casamance, nekk loo xam ni métti na képp kuy Sénégal nag. Salif Sadio instant bi armée bu Sénégal daf koo dominer bu baax a baax a baax, ba instant bi dafa mujjee daw. Kon Salif Sadio moom dundam mi ngi si en danger, ginnaaw ba nga xam ni armée bu Sénégal ñi ngi def benn liggéey bu am solo foofee ca zone Casamance. Kon Salif Sadio instant bi moom na xam ni gars yi ñi ngi si kawam te armée bu Sénégal ñi ngi si kawam. Kon victoire ñi ngi koy ñaanal ñi nga xam ñooy armée bu Sénégal, ñu mottali seen yéene ba Salif Sadio mun a bàyyi jëf ji nga xam ni mi ngi ko doon jëf foofee ca Casamance te mu métti képp koo xam ni yaa ngi doon Sénégalais. Kon gars yi, jaa ngi jëf, abonnez-vous te ngeen partage.